13 yooyu am ñenn ñoo xam ni ci showbiz bi nañu nekk, waaye aussi nekk ay nit yu siiw.
Waaw, je pense que lu ñu waroon a mën a xaar la, parce que enquête bi, comme niñ ko daal di xamee, touché gul à sa fin. Maanaam jeexagul dëgg-dëgg ca la nga xam te moo di ca investigation yi ñuy daal di def. Ndax mbir ma ba léegi am na ñu wax ne ñoom lañ ci seet ba léegi, te xëy na tegaguñ leen loxo. Bu ñu leen daal di génnee, extraire leen ca li nga xam te ne moo di ca cellule ya ñu nekkoon, dem xëy na di leen dégluwaat, ça montre que dossier bi am na peut-être leneen loo xam te ne ñu ko ci xaar te jotaguñ ci. Ñi nga xam te ñoo di waa Kër Massar, selon ni mu daal di waxee ci la nga xam te moo di ci information bi, ñoom ñoo ñëw parce que ñoom ñoo jëloon la nga xam te moo di enquête ba, ñoom ñoo leen tegoon loxo itam. Donc pour wëyal la nga xam te moo di enquête boobu, je pense que ñoom ñi yoroon dossier bi, ñoom ñoo gën a xëy na habilité ngir poursuivre la nga xam te moo di enquête yooyee. Te amaana am nañu déjà ay pistes yoo xam te ne moom la ñuy daal di topp ba léegi. Maintenant bu ñu waxee ne am na ñoo xam te ne ñu ngi leen ciy daal di seet, ñu ne lu tolloog 13 personnes yoo xam te ne jamono ji ñu ngi leen di wër. Te procureur Saliou Dicko di procureur bu parquet Pikine Guédiawaye daal dina autoriser ngir ñu daal di leen teg loxo. Te ñuy wax ne am na ñaari ñu siiw ñoo xam te ne ci showbiz bi ci la ñu daal di bokk, te seeni tur ñu ngi ci wala bokk daal di nañ ci gis la nga xam te moo di seenu laale. Donc loolu day wone ne rek ne dossier bi, li ma ci waxee woon bërki démb ak bërki ak peut-être bërkaati démb, mooy ça dépasse largement mbirum fait divers ak yi ni mel. Parce que bu ñu demee bay tudd la nga xam ne moo di transmission VIH sida, ñu xam ne lii danger public la, te itam dafay laa di laal la nga xam te moo di mbirum santé publique. Donc loolu forcément day daal di laaj ñu def ci li nga xam ne moo di enquête bu xóot, waaye également ànd ci ak rigueur ngir képp koo xam te ne ku ci laale la, ñu mën la daal di teg loxo, jëflante ak yow na nga xam te moom la yoon daal di wax. Selon information yi ni mu doon véhiculer, ni mu doon jàllee depuis keroog ba léegi, am na ñoo xam te ne nañu wax nañu, am na ñoo xam te ne ci seen téléphone la ñu daal di jaaree gis ñenn ñi ba mën leen daal di traquer. Mais ñu ne am na ñoo xam te ne nanguñu wax ña nga xam te ne ñoom la ñu seqaloon la nga xam te moo di ces actes là. Maintenant ñooñu ñoo xam te ne nanguñu wax, par A ou par B dañ leen war a obligé ñu daal di livrer li nga xam te moo di ces noms là. Parce que bu ñu leen bàyyee ñuy circuler ci li nga xam te moo di ci société bi, c'est comme xëy na nga gis koo xam te ne mu ngi yor paakam rek, ku mu romb jam, nga romb ko bàyyi ko noonu, ku mu romb cuuc la ca paaka bi, jàll dem yoonam. Parce que feebar la boo xam te ne ba léegi ku ko xas ba am, yow xam nga ne déjà tu es exposé. Waaye surtout am na ci lu bëri loo xam te ne daf lay daal di yoot, rawatina ci côté affaiblissement ci sa wér gu yaram ak dem sax ba nga mën ci ñàkk la nga xam te mu di sa bakkan. Donc par A ou par B, ñu nangu wala ñu bañ, dañoo leen a war a obligé ñu livrer le nom de tous leurs partenaires yi nga xam te ne dañu doon séq ak ñoom wala dañu doon jëflante ak ñoom. Ndax du ñoom rek. Tey dañ cee war a xalaat sax xëy na koo xam te ne seen jegeñaale la goo xam te ne mën na dem ba laale kooku nga xam te ne xëy na moom ñoom laale woon nañu ak moom ba mu choppé li nga xam te moo di virus bi, jàngoro ji, mu wàll ko ko. Te xanaa war nañu mën a yërëm nag ñi nga xam te ne ñoom te Yàlla dogal na ni ay innocent lañu, xëy na taxewuñ ci, laalewuñ ci, ñu dem ba feebar boobu dugg ci seen yaram grâce à ñooñu, parce que mën nga ko jotee li nga xam te moo di ci ay voies yu bëri en dehors de la nga xam ne moo di rapport sexuel non protégé yi. Mën nga ko jotee tey par exemple ci bërëb watukaay yeeg yeneen ak yeneen, on ne sait jamais. Donc il suffit juste sa deret taqaloog wala jaxasoog la nga xam te moo di deretam, bu fekkee ne am na jàngoro ji, mu mën na la ko daal di wàll. Te fii xam nañ ne yenn bërëb yi ñun ñoo koy bokk, te lu ne mën na am. Tey man mën naa dem amaana di watu fii, même bu fekkee ne lamset yi léegi dañ boo utiliser benn yoon da ngay sànni, mais mécc ba ci machine yi ñuy watoo di tondeuse yi, léeg-léeg mu juum dagg la, léeg-léeg mu juum xoos la nga xam te ne sa deret dina génn. Bu fekkee ne laal nag no kee, bu fekkee ne nettoyé ko wala désinfecté wu ko, boobaa bu keneen ñëwee mu utiliser ko, Yàlla dogal kooku tamit dagg, virus bi jaare fa dugg ko nag. Donc actuellement tout le monde est exposé. Moo tax Enquête bi, boo gisee ñu yóbbu la nga xam ne moo di dossier bi en instruction, ubbi ci li nga xam te moo di information judiciaire, loolu day wane ne les autorités d'abord, surtout ñi nga xam te ñoo ŋànk enquête boobee, am nañu la nga xam te moo di volonté dem jusqu'au bout. Parce que ñu ngi naan jamono jii ñoom autorités judiciaires yi sax lay seen bëgg-bëgg ak les autorités sanitaires muy stopper la nga xam te moo di chaîne de transmission VIH sida boobulee. Ndax tey, comme ni ma ko waxee, ñu ci bëree bëri, yow tu es exposé, man je suis exposé, keneen ak keneen sont exposés. Donc ngalawaay, ne serait-ce que once humanité bi nga xam te ne xëy na dese na leen, ñoom ñi nga xam te ñoom lañ ciy wax, nañu ngalawaay dimbali ñi nga xam te ne di les Sénégalais, ñu joxe ñi nga xam te ne wala ñu wax ñi nga xam te ne ñoom ñoo ci daal di bokk. Waaye itam képp koo xam te ne bokk nga ci, yow yërëmal ñi nga xam te ne ñoom ñoo di le reste de la population.
Vraiment.
Bu dul dara, xanaa loolu acte bu noble boobu nga def rek, xëy na mën na la sax sauver ci dara, ci loo xam te ne amaana Yàlla mënoon na ko teg sa kaw, mu wàcceel la ko. Mais bu fekkee ne yow am nga lenn li ba pare nga tey di ko daal di joxe nam na neexee, te amoo loo ci jublu lu dul sa teyaayu bakkan, maanaam benn neex-neex wala benn mbon ngon boo xam te ne yow yaa ngi koy topp. Donc loolu amul benn sens boo xam te ne tey nit ki da ciy gagné dara, bu dul loo xam te ne fii ci àddina la yem. Parce que mbir mi loo ci am am am, loo ci bërile bërile ci wàllum xaalis, jarul de un benn gàcce bi, jarul yenn coono yi nga xam te ne mën na la cee daal di fekk. Dara jarul tey ñu war la nga war a mën a def loo xam te ne day tax nga def ko ci sa teyeef de, day tax ñu privé la la nga xam ne sa liberté. Parce que liberté ni mu neexee, yow boo xëyee tey fii caabi ji rek ñu tëj la fii, kenn yóbbu caabi ji bàyyi la fii benn 3 heures de temps wala 2 heures de temps, da ngay sonn de telle sorte que yow envie bi nga am rek mooy ñu ubbi bunt bi ba nga génn. Waxuma la nag buñ la tëjee ci benn bërëb bi entre quatre murs boo xam te ne amaana mën nga fa def ay fan, amaana mën nga fa def ay weer, amaana ay at, amaana sax kenn xamul kañ nga fay daal di génn. Donc loolu nañ ci xool bu baax a baax la nga xam te ne moom la ñuy def. Mais également ñi nga enquête bi, on a wax dëgg Yàlla espoir te itam am nañu confiance ci ñoom. Parce que dossier yi ni mel bëriwul woon quand même lu muy daal di doxee nii. Maanaam d'abord ba ci côté bi ñuy véhiculer, ni ñuy véhiculer li nga xam te mu di information yi. Waaye également ñi nga xam te ne xëy na ñu ne ciy wax, amul kii ci lii la bokk, amul kee ci lee la bokk. Kuñ ci war a teg loxo, nga bokk ci monde showbiz bi, nga bokk ci xëy na ci ab famille bu mu mënti doon, que ça soit une famille religieuse, que ça soit ab autorité politique wala judiciaire wala lu mu mënti nekk. Maanaam fépp fu waay mënti nekk, foo mënti bokk, sant boo mën a am, couleur boo mënti am, boo ci laalee forcément bu yoon waxee ne dañ laa war a teg loxo, dañ laa war a teg loxo. Amul kii, amul kee. Je pense bien que lii ça va au-delà d'un fait divers, mais dafay toucher li nga xam te ne moom moo di mbirum santé publique.
Exactement. Vito, yow it sa jàngat par rapport ak mbir mi ak 13 personnes yi nga xam ni ñi ngi naan boo moytuwul fi ak fan yu néew dina leen daal di teg loxo.
Alaay Mame Matar Gueye.
Jamra.
Jamra, xam naa moom Mame Matar Gueye prime fu mu toll nii moom, li xale yi naan Cristiano Ronaldo prime. Fu mu toll nii moom Mame Matar Gueye prime ak kii.
Mbaa day aarule.
Ak déedéet, ak kii nu mu tuddati? Journaliste bi. Non, maire Guédiawaye bi, Ahmed Aïdara. Mame Matar Gueye prime ak Ahmed Aïdara prime. Xam nga Ahmed Aïdara.